Baay Saal ñi meesu ko jaal ka faw xarit jaal ci dun bi dem na. Kii daal di Sëriñ Saaliw ñi meesu ko jaal ka faw xarit jaal ci dun bi dem na. Kii daal di Sëriñ Saaliw ñi meesu ko jaal ka faw xarit jaal ci dun bi dem na. Kii daal di Sëriñ Saaliw ñi meesu ko jaal ka faw xarit jaal ci dun bi dem na. Duy gént duy nax ñi meesu ko wax, maa dégg ñuy wax Sëriñ Saaliw dem na. Cheikh Saaliw dem gaañi fu nu jëm, ndegam dañuy dem foogu ko wala moom di jikkoom sax mëneefu ko wax. Salaaw danoonax ba romb wey na fa góor ña daajaar, romb na fa taar, xuus na ci seen biir ba jàll dem na.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw biñ leen ñëw di leen jaajëfal topp gi ngeen topp seen bu mag bi di Sunu Info, ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, jàkkaarloo jumaay Touba ji. Ñu nekk ci waajtaayu Xelkom, ñu ànd ko waa daayira Ndawi Serigne Saliou. Mu mel ne defoon nañ ko daaw, tey ji ku gis mbooloo mi rek xam ne yokkate am na ci. Ñuy waajal Xelkom di tooli Serigne Cheikh Saliou, ñu ànd ceeg seen bii di Sunu Info. Bu ko defee rek da ngeen ñuy daal di topp, ñu fas leen fee jëlal lépp loo xamante ni ruus na fi. Ñoo ngi taxaw ak suñuy jëwriñ Lamine Bara, dañ koy jox kàddu rek laaj ko tamit naka la ñuy waajalee bis bii di Xelkom.
Fa sakiri nafan sikra tanfa'ul mu'minin, mooy ku fàttaliku heure bii daaw bi ni taxaw fii, benn poso mbaar lan yoroon, wër na borom Tuubaa, poso mbaar lan yàpp dem Xelkom. Daanaka ñi fi nekkoon mu duñu fanweer, ñu yóbbu su ñetti xayma ak suñu basan. Waaye tey ji boo xoolee ni mu demee nii, nga xam ne tey liggéey Serigne Touba Serigne Saliou rek moo wóor. Li mu waxoon ne sama tey day gàccal démbam, waaye loolu lu wér la, muy lu am. Ndax boo xoolee tey biis yi fi gaare tey ji ak ñetti oto ba léegi mbooloo maa ngi nii, mënagu ñoo fexe ban dem. Waaye nag kon nga xam ne rek Serigne Touba Serigne Saliou boo koy liggéeyal te dëggal, jubal, leeral rek, moom moo la yoral boppam. Kon nga xam ne tax li ci gën a doy waar rek mooy daamar ge nga xam ne ndawi Serigne Saliou moo ko moom, muy oto boo xam ne ñoo ko jëndal suñu bopp ngir dox suñu course biir Touba ak ci biti bu ñu amee programme. Kon loolu lépp dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ci santaat Serigne Saliou bu baax nag, di santaat Cheikh Amadou Moutala bu baax a baax. Kon waaj nañ ngir dugg ci tool yi Serigne Saliou ngir liggéeyal ko ci barke borom Touba. Ndax dañuy faral di wax ne ñun ñoo fi ëppi ayib, ñoo fi gën a dënk, te Serigne Saliou danoo boot rogante no. Ndax bu ñu doon xool ci ni nu mel rek kon du ñu ànd ak moom. Ndax moom mooy ki nga xam ne moom la Serigne Touba toogoon ne Saliou sama doom la, ba ñoom Cheikh Amadou Moustapha Al Karim naan ko neema noo bokk bàyyi. Ñu jiite nag ay soxna ak ay góor Yàlla, waaye ni ñuy gisee nii buñ àggee ba cëpp ca dal ba, luy jëm si jaxasoo góor ak jigéen moom jeex na fa. Dañ leen a ber góor ñi fii, jigéen ñi bi, ndax bëgguñu jaxasoo. Dañuy xidma ni may waxee, commission de organisation bi dem nañ démb ci fajar ba installé dal baag yëpp. Fi mu doon dañuy àgg rek wàccee bagage rek daa dugg ci tool dem liggéeyi. Waaye nag dañu santaat bu baax rek li may wax rek Cheikh Amadou Moutala, ndax bañ fay njëkk a dem kaamil alxuraan lañ ko yóbbul ak 600. Daara ji ni may wax ñu ngi ci 752 personnes ci biir réew, biti réew. Di ñaanal nag ñi nekk bitim réew bu baax a baax, ñi ngi taxaw ci daara ji ak waa Zone Dakar. Ki ñu taxaw ni mooy jëwriñ Maxari di jëwriñ Zone Dakar, nga xam ne dañoo wutoon kees goo xam ne uniquement pour Xelkom la. Gis nga ni nga gisee daara ji amul kenn ku ci paas aller retour, ñoo lay yóbbu jox la lekk ak naan, ñu liggéey Serigne Touba Serigne Saliou.
Ñu ngi siyaare waat bu baax, di santaat mbooloo mi yëpp, góor ak jigéen, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax, ndax tamit lépp rek taw feexam la ak ngeneelam la. Daaw nag bi ñu dem benn poso mbaar lañu yóbbu, ren tey am nañ biis ak ñaari minicar yoo xam ne ñu ko jëlee zone Dakar, ànd ak mbooloo mi yëpp. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di waxaat ne daal liggéey bi nañ gën a ànd rek, gën a yokk pas-pas bi, gën a yokk passé bi, te xamante ne lépp moom mi ngi suñu kanam. Ndax ku ànd ak Serigne Saliou moom yaakaar naa ne jërul ngay tiit dara, ndax Serigne Saliou moom dañuy tàmbali rek muy eggale. Di santaat Serigne Bara bu baax, di santaat jëwriñ Moussa, ndax tamit ni ñu ŋànkee si liggéey bi sell na te mucc na ayib, macha Allah.
Xam naa dañuy joxe benn message rek, xëy na sëñ Cheikh dinañu ko jéggal, muy journée xasida bi ni amal, muy bis bi Serigne Saliou ñibbee aljana. Bis boobu la Serigne Saliou fekk baayam ju baax ci Cheikh Ahmadou Bamba, ci la fekk yonent bi, ci la fekk sa borom, nga xam ne muy bisub aljuma. Daara ndawi Serigne Saliou di ko defal fàttaliku nag, muy 28 décembre bii di ñëw, nga xam ne ñu ngi ko war a amal fee ci kër Cheikh Ahmadou Mokhtar ibnu sëñ Cheikh Awa Balla ibnu Maam Thierno borom Daaru Muxti, nga xam ne ni mu demee woon ak Serigne bi, nga xam ne dañu wax ne bi Maam Anta Sali nelawee, Serigne Touba dafa wax ne lu ci miraas mi Thierno la soxla ak kaamil beeg siyaada gi. Kon noonu ñu demee woon moom la tax mu aal ñu kër ga.
Ñu war a ziare nag Cheikh Mamadou Mourtala ibnu Serigne Saliou, ndax ku ne xam na ne temps yii passe yóbbu nañ fa 15 tonnes ciment. Fi mu toll nii bii di ñëw dañ koy waajal, ndax dañuy ñaan saa borom dund ba téye yi nga xam ne mooy daara alxuraan yi nga xam ne moo nekkoon Xelkom, war nañ suñu taxawaay, ndax créé wuñu groupe nii rek ay fondation wala ñu créé ko ngir ay ajouté, danoo créé ngir marqué suñu empreinte biir kër Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou. Kon ñi ngi sant Serigne Cheikh bu baax nag, mi nga xam ne moo nekk suñu info di jàmbaari Serigne Touba, nga xam ne moom daanaka lépp lu Touba nekk rek moom ma nga ci biir. Maa ngi koy ñaanal mu raw 2STV, raw RTS, raw TFM ci barke borom Touba ak Njaareem. Jërëjëf.
Yéen ngay xambaan seen kilifa daan lekk leen tanaan. Sëriñ Saaliw bég na. Yéen ngay xambaan lekk leen tanaan, seen kilifa daan. Sëriñ Saaliw bég na. Yéen ngay xambaan seen kilifa daan lekk leen tanaan. Sëriñ Saaliw bég na. Yéen ngay xambaan lekk leen tanaan, seen kilifa daan. Sëriñ Saaliw bég na.